Alors salaam sama gars yi, siyaare naa leen, waaye da nga am tawfeex comme d'habitude. ABDN Création la. Kon ngeen abonné ci compte bi, bu ko defee ngeen di mën a am bépp vidéo, bépp information boo xam ne ñu ngi koy def. Kon bu ko defee rek, mu mel ne tey dañoo amoon benn date anniversaire pour Déci, maanaam koo xam ne day fêter anniversaire am. Léegi ñu waroon ko defaral benn collage, defaral ko ko ba mu nice. Te kon ngeen topp ñu ci vidéo bi, ñu expliquer leen nan lañ koy cadré bu rafet. Bàyyi leen ñu xel ko gars yi, ñoo ngi sàkku ngeen abonné nag. Képp ko xam ne bëgg na affiche bu rafet, màggal, baptême, anniversaire, ay logo yëpp rek, abonné fii ci site bi, nga woote ci numéro bi nii, ABDN 106 120 60 93. Ah, comme affiche boobu noonu ngeen gis rek.
Ku la tàmm ba tam tamal la ba tàmm la, dootu la bàyyi xanaa pik ak peel, dootu la bàyyi xanaa pik ak peel, foo mënti demit demit demit.
Gars yi, nii la demee, mooy noonu. Kon nag gars yi, mooy noonu. Ok, bu ko defee ngeen gis ne ko tey, comme d'habitude, biñ ñëwee ñu jël suñu ñaari fond rek, sa kii ko war ci def benn photo bu nekk, benn photo lay jël. Te comme ñoom ñaar dañoo ànd ci photo yi, dañuy xool nañ koy kiiyaay rek, góor gi génn fee, jigéen gi génn ci beneen bi ci des. Bu defee ñu jël beneen bi, ñu génnee ci jigéen gi, madame am noonu. Bu ñu jëlee photo madame bu jigéen bi, ok, ñu xëcc ko mu ñëw. Comme dab noonu lay demee, gis nga ko, comme noonu lañ koy placé nii rek, ñu defal ko contour xaw weer comme dab, moom tamit ñu defal ko contour bu xaw weer. Après ñu duggaat jëli jiwaat photo bi, mais photo bi moom day nekk ci kanam. Léegi dañuy amaat beneen photo bu ñu jëli jiwaat, ndax photo bi nii muñ bu ñu ko defee ci ginnaaw du kii, du day xaw a kii. Am na benn photo bu ñu jëlaat, ñu ànd ñoom ñaar te yoroon bébé bi, boobu lañ jël def ko ci fond ba ci ginnaaw. Bu defee daal di wàññi lumière bi, placé ko ba mu baax, après ñu wàññi luminosité bi. Ok, gis ngeen ko noonu. Léegi noonu la ñuy wàññee lumière bi. Après ñu copier photo bii nii ñu yor, ñu jéem ko placer fële. Après ci ginnaaw lañ koy placer, ci ginnaaw lañ koy placer. Après moom tamit benn bi, bu defee wàccee ko ba ci suufa suufa suuf. Léegi buñ ko yóbbee fële, ñu jëliwaat bii nii, yaatal ko, teg ko mu placé wu. Léegi placé nañ ko. Après dañuy ñëw écrit un an de mariage. Dañ doon fête, dañuy fête seen un an de mariage. Léegi nag ñu doon leen ko collagé la, moo ngi noonu. Ok, ginnaaw bi nga xamee ne écrit nañ ko ba noppi, ñu placé ko fene, mais après dañ koy xool changer écriture bi ba xam nan lay normalé. Léegi ginnaaw bi écriture bi normalé nag, ci lañuy ñëwaat ñu bind joyeux anniversaire, joyeux anniversaire de mariage, de mariage. Xam naa dañoo jumoon foofu waa. Ok, de mariage. Ok, léegi moom tamit ñu placé ko comme dab, comme dab. Après dañuy ñëw ñu placé waat. Léegi nag ñu ñëw fii, ñu bind monsieur et madame Thioye, monsieur et madame Thioye. Ok, léegi ginnaaw bi ñu ko tegee, dañuy ñëwaat ci suuf, ñu bind rek ñaanal ko, maanaam comme dab rek, ñaan ku baax rek. Gis nga noonu. Après dañuy ko copier nañ ko, dañuy ñëw ñu effacer monsieur et madame Thioye bi. Après ñu daal di koy ñaanal Mottali lépp rek. Waaw, ñaan gi daal am na solo. Après gis ngeen ko noonu. Léegi après dañoo moom suñ benn rafetal buñ ci dugal rek doon ko si nice si noonu. Gars yi, mooy noonu. Képp koo xam ne rek bëgg nga affiche bu nice rek, contacté ñu, incha Allah dañ leen defal bu jéggi dayoo, incha Allah. Ok, léegi nag ñu defaraat beneen panneau boo xam ne ci lañu bind date mariage bi di le 18 avril 2024, jàppaat tey di 18 avril 2025. Ok gars yi, comme d'hab mu ngi noonu. Léegi panneau boobu noonu lañuy indi, defar ko ba mu baax. Ok, ñu copier ko, génnewaat ko comme d'hab. Ok, mu ngi noonu, ñu kii ko. Après ñu buñ paree ñu daal di boole, daal di collé, buñ leen collé ba noppi. Ok, gis ngeen ko, comme d'hab nii lañ ñëw daal di ñëw collé ko. Ok, enregistré ko. Biñ ko collé ba noppi nag, ñu daal koy xëcc mu dem ca kaw, ñu mën ko faa teg pour mu leer. Foofu baaxut. Léegi dañuy dem ci kaw teg ko foofu noonu pour mu leer. Encore ñu amaat beneen panneau bu ñu jëlaat teg ko ci kaw pour mu baare ko noonu, pour liñ ci bëgg a bind lépp ñu moo mën cee xaj. Ngeen gis ko noonu. Après foofu noonu la ñuy def kii mariage bi, date mariage bi rek moo ngi noonu. Nii rek la. Après ñu jéem ko xëcc ci kaw, placé ko ba mu normal. Ñu jël 18 avril 2024 bi la ñu teg nele. Boo xoolee ca kaw na, boo xoolee fële na le ba ñu ngi fa teg 2025. Léegi après dañ koy moom tamit dañ koy modifié waat, ñëw def ci le 18 avril 2025. Mooy noonu, placement baax na. Léegi fii dañuy defaat le 18 avril 2025 rek, moom tamit ñu daal koy wàccee. Mooy noonu, ñu teg ko foofu noonu ci suuf. Léegi nag dañuy dugg ñu jëli sunu logo, ñu def ko ci logo bàyyi noonu gars yi. Kon nag ñëpp xam ne ABDN TV, képp ko xam ne ba nga jot ay information, boo duggee YouTube nga tapé ABDN TV rek, incha Allah dañ la ko indil yëpp information. Mën nañ ne TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, fépp rek ABDN ma nga fa di joxe information yu wóor. Ok, bu defee rek ñu génnee leen site yi nga xam ne ci lañ ko war a def. Moo ngi noonu, site yi moo ngi noonu. Ok, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, Telegram, WhatsApp, yëpp moo ngi noonu. Xam ne képp ko xam ne bëgg nga jokkoo ak ABDN, na numéro téléphone baa ngi noonu, 66 120 68 93. Boo leen ci tapé rek da ngeen ñu daal di jot, ñu mën leen defal ay affiches yu rafet yu mucc ayib, ay baptême, màggal, mariage, lépp rek. Képp koo xam ne rek danga soxla sax ay tableau boo ñu defee seen, incha Allah rabbi dana leen ko génneel ci lu mucc ayib. Mooy noonu. Bu ko defee kon ñu def noonu ABDN, téléphone étoile 221 76 120 60 93. Mooy noonu. Kon loolu ñu daal koy placé foofu. Ok, kon sama gars yi, ñoo ngi leen ñaan ngeen daal di abonné ci site bi. Boo defee rek ngeen di mën a jot information yëpp.